Moustapha Diakhaté démb ginnaaw libération daal, ci guddi gi sax ay rumeur rek doon dox, ñu naan daal dafa war def conférence de presse, waaye xam naa ni mbokkee mujj ñu ci bàyyi wala entourage ba. Xam naa ba mu tëjoo ca néegam nag la def texte bu gudd, texte boo xam ne daal bu waxtaan ak mardi lay wax.
Àllarba la.
Waaw, kon mardi bee kon tëbal na ko ca lay wax, waaye daal def na texte bu gudd boo xam ne mënoon na caa yem képp, ndax bu waxee mën naa wax musiba. Texte bi jombul jombul moo dina ko illustré. Assane wax na ci daal wax yoo xam ni lañ cay mën a jàpp rek mooy moom ni mu waxee dañ koo kidnappé. Nekkul daal ku ñu arrêté, ku ñu convoqué. Te kidnappé yaakaar naa mooy ki ñu dem jëli kidnappé yóbbu, waaye moom dañ koo convoqué mu dem wax sénégalais yépp dañ maa convoqué. Dem ñu téye ko ba niñ ko bàyyee def ko 15 jours avec sursis. Gannaaw ba itamit daal nee na Pastef procureur yi ñoom la fi nekkal, waaw.
Waaw, kidnappé de am na si yu ñu xam. Nit ku tëdd si ab matelas am di nelaw, nga ñëw lem ko moom matelas bi boole takk yóbbu te xamuñu foo ko yóbbu.
Loolu fu mu am, Assane? Lii ngay wax nii fan la am? Kan lañ fekk mu nelaw ñu laxas ko man laa bi yóbbu?
Takk yóbbu te xamoo ñu ko takk yóbbu.
Loolu fu mu am?
Damay loolay kidnap.
Ah waaw kay.
Maanaam yow xamoo ñi la takk yóbbu.
Waaw.
Say mbokk xamuñu foo ne, kenn xamul ñu ni bu dañ koo kidnappé yóbbu.
Yow sax da ngay yéex a ximbali ko.
Waaw, doo xam, doo comprendre.
Waaw.
Mais nag bu fekkee dañ ne la bis sàngam ka dañ laa woolu si ay laaj yu ñu la bëgg a laaj.
Waaw.
Nga waaj ba jekk ànd ak say mbokk dem wuy ji.
Yëgal ko réew mi.
Waaw, neen bis sàngam dinaa dem. Loolu mën naa bañ a nekk kidnappé. Mais Moustapha nag moom dafa mer.
Dafa mer.
Dafa mere gouvernement.
Wala ko Merloo?
Li ko merloo, maam li ko dal nii si nguuru Macky Sall, moom moo si gën a sonn, teyit moo si njëkkoon a génn si li mu waxoon si kaw liñ gis.
Maanaam?
Maam moo njëkk a bàyyi APR, bàyyi Macky Sall, yoonam nekkatutoon si moom.
Tafa.
Waaw.
Bi ñuy daanu dafa bàyyi woon.
Noonu laataa ñii di bàyyi.
Ah waaw.
Bi mu bàyyee kay Macky.
Ah non, duggaat na après.
Hein?
Mooy bi mu leen attaqué.
Duggaatul en xam bi mu nekkee ensemble, est-ce que démissionné wul wala dañ koo dàq?
Déedéet, après la ñëw daan ni dafa bëgg xaw ma nangami signature ànd ak servir le Sénégal bu Marème Faye Sall pour ñi d'accord Macky Sall def troisième mandat, boobu la duggaat.
Mais taxul mu duggaat, Marème Faye la àndaloon, mais Macky kay moom daal lànkoon ni du ànd ak moom.
Waaw, d'accord.
Mais Macky la àndaloon.
Waaw, demal.
Kooku nag mënoo nga bokkoon si ak nguur, nga teeloon na bàyyi nguur ga ndax nañ doon doxee neexu la. Changement am te changé woo, nga taxaw samp ni damay xeex ak ñoom. Mënoon naa bu ma doon mooma damay toog ginnaaw nguur gee teeloon naa saa génn, nguur gi ñëw nañ, naa toog jàpp sama bopp. Bis bu ma gisee lu ma war a wax, ma génn wax ko ci farata, toogaat jàpp sama bopp. Bis bu ma gisee lu dul yoon, ma génn def conférence de presse ni lii du yoon, wala ma dem def sama émission ni lii du yoon, wala àllarba bu jot wala alxames bu jot nga génn wax ci réew mi, loolu kenn bañul. Waaye nag samp jàkkaarloo ñi nii damay xeex ak ñoom, wax dëgg Yàlla jëru ko. État kenn mënut a xeex ak moom. Kenn mënut a xeex ak moom.
Kon nee du bàyyi de.
Waaw, kon daal ñu ngi koy ñaan rek.
Moom ban parti la yore?
Mu ko xama. Ñu ngi koy ñaan daal en tant que sénégalais ak moroomu sénégalais, na dal, na dal tuuti, na dal, na ànd ak dal te bàyyi li nga xamante ni mi ngi koy def, te lépp lu mu bëgg a wax na ko wax. Waaye lépp nag na koy teg ci respect te xam ne kat réew mi ñoo ko bokk, te gone yi lu ñu doon doon gone, bu ko Yàlla jiitalee da ngay topp ci ginnaawam. Waaw.
Gone yan? Gone yan?
Doomam yi yor réew
mi. Ñi koy du ñu ay doomam. Ñi koy bëgguñu Tafa jur leen.
Déet, buñ ko bëggut it mat na leen bàyyi.
Déedéet, mat leen bàyyi de. Tafa mii du gone. Tafa daa mën a jur Sonko.
Na mënut a jur Sonko.
Ah waaw, daa mën a jur Jomaay mii sax.
Mais mat na leen mag.
Déedéet, waaw, man na leen mag waaye mënu leen jur. Yére yére rek waaye du mag de, mag wala est-ce que moo la mag?
Kan?
Tafa mii du mag de.
Tafa hélas mii nga koy tëkkaleel.
Déedéet, du mag de.
Moussa Diakhaté moom nga may tëkkalee, Assane.
Waaw, yaa ngi moom ku mag.
Assane nag vraiment nag wax dëgg fa Yàlla nag.
Ku mag.
Yow Assane yow.
Vraiment nag da nga may wut wala.
Déet, laaj ko ku mag ya.
Waaye nag Alaaji lim laajit jërul xuloo de.
Ndax moog Sonko la te yow yaa ak Sonko maase.
Déet, wax loolu dana la mënut a jur Sonko.
Dama ne ko mënu koo jur, waaye wax ba Sonko mag mënu koo jur.
Waaye léegi ku mag yaa ak moom.
Moussa Diakhaté moo mag.
Man kay pare naa, dama koy laaj ku mag.
Ah ok.
Moo mag foofu.
Moo la mag.
Fop.
Di ma fopp.
Fuuf boole ci fuuf.
Aywa. Njóogu kon daal mel Tafa la mu waxoon dëggal na boppam. Nee na woon donte ni 1000 mandats dépôt la mu signé ko du bàyyi. Démb nag bi mu génnee wax na kàddu yi xaw a nuroog yoo xam daal moom lañ jàppoon sax président Diomaye. Ndax président Diomaye moom magistrat yi la doon waxal. Waaye moom dafa mel dafa wëlbati waxi ni procureur yi Pastef lañ fi nekkal daal. Ak ni dañ ko kidnappé.
Waa xam nga parensaay nit ñi ñooy jaaxle ci nit ki Lu muy dugg ci kaso bi, xam nga dugg ci kaso am na ay façon yu baree baree bari. Am na ñoo xamante ni dañoo dugg ci kaso parce que dañ leen a tooñ. Am na ñoo xam ni dañoo dugg ci kaso parce que dañoo def. Am na ñoo xamante ni bi dañoo dugg ci kaso parce que dañuy liggéey. Mais boobu la nit ñi comprendre gut ba tey pareen saay ci yenn dugg ci kaso yi. Am na dugg kaso yoo xam ni liggéey la.
Liggéey.
Waaw. C'est que nag nit ñi pareen saay bu ñu comprendre loolu, foofu la problème di ne. Am na ñoo xam ne bi tey bu ñu duggee ci kaso, bu ñu génnee dañ lay téewal lépp, affaire yi day dox de.
Dugg kaso nu mu nekkee liggéey?
Loo xam ne yow boo nekkee ci bitti mënoo koo lijjanti. Pareen saay génn kaso yi am na ci ñoo xam ne bu ñu génnee yëf yi day dox.
Waaw, xuru xara daana def loolu.
Donc pareen saay moo tax il faut nga calculer yenn yi, kii lan mooy bitam, lan mooy bëgg-bëggam. Ndax liggéey bi, parce que moom fi mu toll nii li mu yoree di ko jaay mooy maa sonal gars yi, gis nga ci kaso bi lañ may lañ njëkk ak man. Loolu marchandise la.
Waaw.
Ça dépend ci xam nga yow mën nga bañ a voilà.
Kum koy jaay?
Lépp loo gis dafa am marché, boo gis dafa am ñu cay jënd. Am na ñoo xamante ni bi mën nañu ki loolu marchandise moom intéressé na leen. Comprendre nga?
Waaw.
Parce que da ngay gis ni am na attaque yoo xamante ni bi par exemple da ngay gis ni attaque nañ ma yóbbu la. Waaw, attaque yoo xamante ni bi da ngay gis ni ñan duñ toqi?
Bu yàggee ñoom duñ toqi. Bu mandat dépôt yi bare.
Ñi jox ñuy kii. Ah, ça dépend ci contrat bi lan la de. Xam nga pareen saay am na ñoo xamante ni bi son yi bu en tout cas daal xam naa ni daal dugg kaso yi muy dugg kaso nii ak yii muy def nii, ñi koy tëj moom ñu koy tëj. Bu defee lu mu warta def, justice justice dana ko def li nga xamante ni moom la war a def.
Def naa bii mooy ñetti yoon.
Waaye man jàpp naa ni lépp nekkut loo xamante ni kii la rek pour loolu. Waaw, taxawaay bi mu taxaw. Parce que taxawaay bi mu taxaw, taxawaay la boo xamante ni bi tamit peut-être xam nga yow maanaam Sénégal, xam nga ñun ñëpp bu ñu nekkee, boo nekkee ci yenn kii yi doo mën a calculer ne yeneen leneen li mën na am. Te fekk ne am na yeneen yoo xamante ni bi am na. Am na yeneen yu am.
D'accord.
Waaw.
Waaw, mais dugg yu bari du soof laax ñi nga xam ne ñoom lay kiyal.
Waaw, xam nga yow fi nga toogee la. Mais keneen am na beneen bët bu muy xoolee yëf yi.
Parce que nag gars yi nag bu dee ala foo toll lambar lambar 3 weer yu nekk ñu téye la, 3 weer yu nekk wala 2 weer yu nekk ñu téye la.
En tout cas daal xam naa ni moom bu nekkee ci bitti la gën a sonn.
Moom.
Jàpp naa ni man bitti bi, parce que bitti bi kaso bu doy waar la tamit. Bitti bi parce que dafa am foo nekkoon, benn niveau de vie, benn kii, comprendre nga. Te yëf yi doxee tut noonu, te boo deful ndànk booy yaa ngi xëccoo place bi de, poste boobu. Gisoo beneen saa yi da ngay gis ñuy xëccu ci poste yooyu de.
Pour duggal.
Ah waaw, pour gën a yéegal kay, yéegal grade.
Waaw, biti bi de location baa ngi lay xaar.
Bitti bi location bi xam nga dolli am na yoo xamante boo kiiwee dem nga dégg ñu ne maa koy fayal kër gi, maay fay lii, maay gérer lii, maay am na yu bari yoo xam ne mën nañ ko gérer.
Niveau de vie wax nga dëgg de. Waaw. Waaw, parce que mucc na ci tabaski moom mucc na ci. Kenn laaju ko joxewul dara.
Non, attention, parce que am na yu bari yoo xamante ni bii am na ci de. Léegi nag wax yi nga xamante ni bii moom lay wax, waxu kii yi, xam naa ni na xam ni tamit am na loo xamante ni bii bu ko continuer di def, boo seetee yu ci bari tëjoon nañ ko fi 3 mois defe naa, ah. Ñëw nañ tëjaat nañ ko, nee nañ ko bii daan nañ ko 15 jours ak sursis.
15 jours. Ak sursis.
Mën na wax loo xam ne nag bu boobaa mën na kii quoi, bu calculer wut ay waxam. Parce que tamit nii nga xamante ni bii noonu la bëgg a jëlaati bi, ni mu bëgg a sànjaafoo bi, loolu dafa doy waar. Moo tax pareen saay sooy bu gis nga lii Waly Diouf Bodian waxoon day ñëwaat ba ci yii yëpp. Am na ñoo xamante ni bii période bi nga leen jàppee nga defar seen mbir, parce que léegi yéeg nañ ci mbir ci baar yi.
D'accord.
Comprendre nga?
Ok.
Maanaam moo tax période li Waly Diouf Bodian waxoon ci ay milliards, Gars yi yor alal, am objectif, parce que ñoom bëgg nañu am nu ñu xeexee que ni jàpp nañ. Boo seetee fan lañ njëkk a commencé, jàpp-jàpp yi dafa bari, gisoo communication boobu. Jàpp-jàpp yi dafa bari.
Oui.
Limal ma fii ñi nga xam ne ñoom nga xam fii ñu jàpp leen, ñu ne jàpp nañ leen, kan nga ci mën a jël ne kii liñ ko jàppee jaadu na wala jaaduwut?
Ñoom ñëpp kay.
Man ñoom duñu wax jaadu na wala jaaduwut de, mais jàpp yi.
Waaw.
Te kuñ jàpp, même bu dee ci ay wax la, lim wax bëggoo ñu wax ko sa waajur.
Wax nga dëgg de.
Ba noppi nga ne jàpp yi dafa bari, nañ bàyyi nit ñi ci seen liberté. Nañ bàyyi nit ñi ci seen liberté.
Wax nga dëgg.
Te yow miy wax loolu, bu ñu la waxee ne d'accord, léegi mën nañ bàyyi kii ci say liberté, juge yi mënoon nañ wax ne bon, amul problème, léegi waaw kii léegi dañ koy bàyyi mu wax loolu sa waajur juróomi yoon.
Ah waaw.
Ñu génn, ñu libéré ko.
Na ko wax sa wajur juróomi yoon.
Waaw. Daanaka léegi lii na ko wax sa waajur, ñëpp di dégg, mu taxaw fi, caméra yi tàkk. Kii tàkk, na ko wax sa waajur juróomi yoon, après ñu libéré ko. Dëgg bu ko loolu du ko Système la pour kii.
Loolu solution la de.
Parce que par exemple da ngay gis nit wax wax ju ñaaw, nga ne noonu garaawul, ñu ne la waa léegi d'accord, garaawul, léegi mën nañ ko libérer, mais caméra yi yëpp day tàkk, télé yi kii, léegi day wax lii sa waajur juróomi yoon.
Waaw, wala mu tegal ko juróomi fan, chaque jour mu wax.
Waaw, léegi ñun ndax ñoo bu kii say mbokk ñooy njëkk, gis nga lii, bis boo ko nangoo ñu def la lu bon.
Waaw. Wax nga dëgg de. Jërëjëf.